Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag dañoo ñëw spécialement ci kii ñuy wax Soxna Aïda Diallo, nga xamante ne moom moo fi nekkoon jabaru kii di Béthio Thioune. Ci moom la ñuy ñëw def ay jàngat. Mbokk yi, jàngat bi dina wuuteeg ñeneen ñi niñ koy jàngatee, ndax lii nii dafa am fa mu tàmbalee. Kon nag nit su fekkee da nga bëgg a wax ci benn mbir te waxoo fa mu tàmbalee, ni kon li ngay wax nit ñi mën nañ ko bañ a comprendre, wala nit ñi niñ ko war a xamee duñ ko xamee. Mi ngoog moom moo tax léegi mbokk yi nañu seetaan lenn ci ay vidéo ba pare, suñu paree incha allahu taala ñu ñëw ñu def ci ay jàngat.
Di Serigne Béthio, soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Serigne Béthio. En route vers le 17 avril 2024 fii ci Madinatu Salaam, ànd koog sunu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, borom mbég meeg taar gi. Ngeen gis ko noonu, buntam yi soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune indil ko reeram ci bis bi. Ah, ku gis lii nag ba jàpp ni tey la 17, maa ngi lay yëgali tey la 16. Barke Serigne Béthio, nii la ñuy waajee bis bi ci ay xeetu bernde, ndax ak cant bernde, bernde rendi togg say ñam yu neex te doy. Yii xeetu ñam nag ku ko gis xam ne ay ñamu àjjana la. Barke Serigne Touba, cant gaa ngi nii, mbég maa ngi nii, yokkute gaa ngi nii. Waa ñu ngi tey la mardi 16 avril 2024 fii ci Madinatu Salaam, këru cofeel, benn ci këru soxna Aïda Saliou yi ko sunu sang bi Serigne Béthio Thioune teralee. Waaw, nga xam ne àdduna fi mu ne nii fépp a ngi riir, ndax foo dem ci bitim réew am na fa kër. Nii ñu koy waajee fii lañ koy waajee ci kër yooyu, fu ci mel ni Amérique, fu ci mel ni Canada, fu ci mel ni France, fu ci mel ni Suisse, fu ci mel ni Espagne, Italie. Barki Serigne Béthio, ndax fii Madinatu Salaam dëkku Serigne Béthio gi. Berne yaa ngi noonu, xéewal yaa ngi noonu. Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio ngi noonu. Olof Njaay nee na lu ne fàng kenn du ko jeex te lu neewi wane. Barki Serigne Béthio, xéewal yaa ngi nii, mbég maa ngi nii, cant gaa ngi nii, taar gaa ngi nii. Soxna Batoor Saliou Thioune, buntub soxna Aïda Saliou Thioune, soxna Adja Saliou Thioune, buntub soxna Aïda Saliou Thioune, indil sang bu tedd bi reeram yi ci bis bi. Gis ngeen ko noonu, ah, bépp xeet a ngi ci. Xeet yi bu ma ko doom lim duñ fi jóg, nu bàyyi ñu présenté ko. Waaw, fii moom lépp ay xeet la, ba ci frite yi ay xeetu frite la. Sucré salé yi ay xeet la. Barki yonent bi, ak cant attan na lépp. Cey soxna Aïda Saliou Thioune, borom mbég meeg taar gi, jéggi dëgg jëmi Serigne Béthio, borom 17 avril. Yii xeetu sauce, yii xeetu salade, yii xeetu sucré salé, barki yonent bi. Xeetu bernde yi mooy lekk ba suur léegi mu rees léegi, ndax niñ koy waajalee ci set gi, ci sell gi, ci oyof gi. Ah waaw, lépp a jébalu barki sëñ Béthio. Waaye gars yi doyalu ma ci tàccu yi. Barki sëñ Béthio, waaye ajaratu ndodoo li nga saraxolle sedd na xol. Barki yonent bi. Ah waaw, cey ak cant mbég la, ak cant noos la, ak cant feet la, ak cant bég tey bégle la. Étranger kenn desatu fa.
Ah waaw, universel Serifa, waaw Kumba.
Kenn desul.
Kenn desul bitim réew.
Maa la ko wax.
Ñi mën a ñëw ñëpp ñëw nañu.
Maa la ko wax de.
Ñi mënta ñëw ñu ngi koy waajal foofu. Loolooy dëgg. Barki sa yii xeetu tër mu su rafet.
Maa la ko wax.
Ana feseli waaye.
Maa la ko wax.
Waaw waaw waaw, waay lii neex na waay. Waay gars yi ree leen waay. Waay xoolal ma nataalu sëñ Béthio ba ca gannaaw. Waaw waaw, waay sëñ Béthio sax ngay ree. Barki sëñ Tuba, kuy sant day ree, ki xeexi day ree. Xam nga ni kii bëgg taalibe yi te teral leen. Barki Sëriñ Ba. Ah, kii man la, kii kenn la. Jërëjëf Thioune. Teral na ñëpp, sagal na ñëpp.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Jërëjëf. Waaw waaw, beneen kër ci këru taalibe Soxna Aïda Saliou yi fii ci Cofeel ngir waajal 17 avril 2023. Cey waaye lii fii rek la am waaye. Cey. Waaye le monde est content.
Waa mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni seetaan nañu vidéo yi, nga xamante ni lii muy def nii, wax leen ma ndax moom moo ko fi commencé wala fii la ko fekk. La chaque kuy wax sa diggante ak sa borom di nga xam ne moom lii muy def nii fii la ko fekk, mooy tëgg ak fecc ak di tabarruj, mooy di génne say cër, say yaram, ñàkk muuru ak jiite mbooloo. Lii nii fii la ko fekk. Ku xamul nag xamul, waaye ku gëstu dugg ci internet bi wala nga laajte ñi xam, dinañ la wax ne la lii nii fi la ko fekk. Ndax doomu sëriñ si wala seen sët yi, ñoom ñi ngi foofu noonu di def lii muy def nii naf sey. Xëy na kay da leen ëpp mbooloo wala mu gën leen feeñ, mi ngoog. Waaye lii nii lu bokk ci tasawuf la, moom fii la ko fekk. Naka noonu tamit moom boo koy xool, man du may faral di déglu daanaka ay discours am, waaye nag li ma ciy jot yu ci bari mën na bokkaale Yàlla de, waaye na ko kilifaam yii nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di ko defee, moom moo gën a raw. Ndax ñoom bu ñu fàtte ne moom mi mbooloom mi bariwul, bu bokkaale Yàlla wala mu def naka sudul noonu, mën na bañ a am benn influence bi. Waaye su fekkee ne ñii nga xamante ne ñoom ñooy ñu mel ni xalif général bi ak ñeneen ñi xamante ni ñoom ñoo fi nekk, seen mbonte moom mooy gën a nekk loo xamante ni day am influence, mi ngoog. Te beneen bi mooy moom kan Moom moo ko teg ci posture bi mu nekk nii. Li mu nekk di ko def nii, kan moo ko bay bayal? Ba muy dund, ba jëkkëram di dund, moom moo ko tegoon ci kanam, bal joxoñ ko, wax ak moom ay vidéo yu bari di wane ne ko dama laa seexal. Te moom jëkkëram ci lii la nekkoon. Naka noonu tam doomu jëkkëram ci lii la nekk, ci lii la nekk. Nafsu yi benn la. Fecc moom dafa xaraam ci diine pour nga koy ñëw naan danga koy dugal ci diine. Te ñoom loolu ñuy def, loolu lañ ci jublu. Ndax ñoom ñi ngi wane ne cantaakun ci benn vidéo boo xamante ni maa ngi dégg ñuy wax naan cantaakun moom, fu mu nekk rek war naa mën a bég di pàkkar ñeeka di génne ay berndeek wala yu demee noonu, parce que loolu lépp ci cant la bokk. Xoolal moom mbokk yi, loolu naka ngay mën a feccee naan danga koy boole ci cant Yàlla, fecc. Te cant Yàlla, bu leen fàtte ne jaamu Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla nee na: wa qalilum min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. Kon ñi nga xamante dañuy sant Yàlla, ñooñu Yàlla daf leen tuddee ay jaamam, ay jaamam. Kon nit ki su fekkee ne yow, te ñoom niñ koy defee sax, lii du sant Yàlla, waaye su fekkee ne da nga jublu ne da ngay sant Yàlla, da nga ko war a defee ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ak ni ko saxaaba yi doon defee. Yàlla digal nañu ñu sant, mu ne la in shakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen, wala in kafartum inna azabi la shadid, soo leen ma weddee bañ maa sant, nee na sama mbugal lu tar la. Kon doomu aadama bu nekk da nga war a sant Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla sax wax na ko ci beneen aaya: wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Waaw, mu ne sa xéewalug borom na nga ko waxtaane, na nga ko sant. Mi ngoog, sant nag dafa bëri ay façon, waaye ñoom bii ñuy def nii, lii du sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala lépp luy jaamu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, te mësuta jàngalee nii ne nii lañuy sante Yàlla. Da ngay ñëw di tëgg ko fecc, jaxase góor ak jigéen ñi. Mi ngoog, léeg-léeg sax nga ne danga leen maye ci loo xamante ni nekkul seen ndigalu way jur. Loolu lii musiba la, musiba la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nii la doon sant Yàlla, saxaaba yi defewuñ ko woon nii. Gis ngeen ko léegi nag, moom ci lii mu nekk nii, lii la fekkoon jëkkëram nekk. Te jëkkëram kan moo ko seexal? Jëkkëram ki ko seexal mooy doomu sëriñ bi, moom moo ko seexal. Yow nga fekk ak bandi ak kàccoor koo xamante ni moom moo waxal boppam, nee na moom jàngul alxuraan, xàmmewul dara ci alxuraan, lu dul lan li mu xàmme moom mooy ak waaw, ndax li mu nuroog neuf, li mu nuroog neuf moom moo tax nee na mu xàmmee ko. Léegi yow nga fekk kooku noonu, kàccoor googu noonu, nga seexal ko ba pare. Tamit ñaata ci ay scandale lañ fi wone, lu mel ni jàppoon nañ ko fi ci ne bokk na ci, dafa nekk complice ci ay nit ñu ñu rey ba pare, wala boog ay nit ñu ñu suul ñoo xamante ni deewuñu, ñoo xamante ni bañ leen di suul deewuñu, waaye fa lañ jaaree ñàkk seen bakkan. Xoolal loolu noonu ak yeneen mbir yi nga xamante ni yu bari yi nga xamante ni def na ko fi, lu mel ni ay toolu jàmbur, ay këru jàmbur yépp nga nangu ko, ak affaire banditisme bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci yoon woowu noonu lépp. Léegi après kooku noonu nga seexal ko. Xanaa su fekkee ne sax booy seexal da nga war a seexal koo xamante ni ku baax la, te jëmmi seexal yooyu noonu sax ci jëm boppam ñoom teguñu ko ci adaala, ci maandute, ndax ay waykat seexal nañ fi benn waykat, kooku génn àdduna, seexaloon nañ fi tam benn mbër. Mi ngoog. Kon moo lay won ne daal lii benn ustaas di wax rek, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Tasawuf moom weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Mi ngoog, ci racine bi la. Naka noonu tamit ñoom ñoo fi créé tarixa suufi yi nga xamante ni bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala ak ay bidaa dong ñoom ñoo ci nekk. Léegi nag yow nga créé sa mbooloo ba pare, léegi nga bañ moom mii moom mu créé benn mbooloo. Te li may faral di wax rek, nekk taalibe Aïda Diallo moom moo gën a nekk, kon boog mooy danger. Lépp lu bon la, mais moom moo ci tane. Li tax moom moo ci tane mooy Boo nekkee taalibe Aïda Diallo, di nga xam ne yow mii ci caaxaan nga nekk, li nga nekk dara du ci dëgg, ay tëgg ak fecc ak waye ak yu demee noonu. Waaye ñoom nag yee ñu nekk ne su boobaa boo nekkee taalibe Aïda Diallo dina yomb nga dem tuub. Waaw, ndax da nga xam ne yow mii ci caaxaan nga nekk, di nga tuub. Waaye nag su fekkee ne da nga nekk ci yeneen yoon yooyu noonu, moo xam yeneen tarixa yëpp, boo ci nekkee da ngay jàpp ne yow ci dëgg nga nekk, ci lu baax nga nekk, du yomb pour nga tuub, parce que dañ ko solal mbubu diine te fekk ne yow du diine. Moo tax daal li ñuy wax ci Aïda Diallo, loolu lañ ciy wax, moom mooy que ne daal ñoom ñii ñoom ñooy responsable, ñoom ñii ñoom ñooy responsable. Ki ci jiitu mooy ki créé tarixa bi, naka noonu ki ci topp mooy ki nga xamante moom moo seexal jëkkëram, naka noonu tamit ak jëkkëram bi nga xamante ni moom mii moom moo ko seexal. Waaw, kon daal responsabilité yi dafa partagé wu, mi ngoog. Waaye nag nit ñi moom des fois ci moom mii rek la ñuy yem, wane ne dafa wow bët, dafa ñàkk teggin, nangam nangam ak yu demee noonu. Loolu lépp am na. Waaye nag kan moo ko ubbil yoon wi? Ki ko ubbil yoon wi kenn la. Waaw, ko ubbil yoon jëkkëram tamit moom la, ak tamit ka seexal jëkkëram tamit mooy ko ubbi yoon bi tamit, mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom mooy wax ci vidéo bi, dégg ngeen ko, nee na sëriñam la ko jaral, la ko Yàlla jaral, jaralu ko benn jaam. Jaam nag boo ko waxee dafa ëmb ñu bari, dafa ëmb yonente yi, ëmb na malaaka yi, ëmb na saxaabatul kiram, ëmb na taabi'uun yi, ëmb na mbooleemi salafu saalix, ëmb na mbooleemi nit ñu baax ñi. Nee na jaam yooyu yépp sëriñam la ko Yàlla jaral, jaralu ko ñooñu. Loolu nag wax ji dafa làmboo tuutil mbooleemi jaam yooyu ñu tudd, jël sëriñam teg ko seeni kaw. Moo tax wax yi wax yu jara def ay leeral la, jara def ay taxaw seetlu.
Am na wax joo xam ne wax naa ko ba noppi, mooy Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam. Man maa ko wax, wax naa ko nag ba noppi, te it duma ci dellu gannaaw. Lu ma ci fekk rek na ma ci fekk, waaye Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam. Ah, loolu wax ju rëy la, wax ju rëy la, waaye Sëriñ Tuubaa jaral na ma ko.
Lu njëkk mooy faaw ñu xam benn mbir, mooy sëriñam boobu am na ñu ko gën, am na ñu ko gën. Loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadiis. Sëriñam boobu ko gën mooy yonente yi. Yàlla bu mu tuddee yonente yépp dafa ne wa kullan faddalna ala alaalamin. Mboolem yonente yi ñu tudd leen ñoo gën ci mbindaafoon yi, ñoo gën ci ñëpp, ñoo gën ci nit ak jinne. Tayib, te sëriñam du yonente comme yonente yi, mboolem yonente yi ñoo gën sëriñam. Ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën sëriñam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko wax ci Alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa gën ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis ne ana sayyidu waladi aadam, maay sangu doomu aadama yi. Ni ki noonu sëriñam boobu malaaka yi ñoo ko gën. Ngëneel bu ko malaaka yi gën mooy dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi, dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi. Comme sëriñam boobu dafa bokk ci lu mu war a gëm mooy gëm malaaka yi. Comme malaaka yi ñoo gën sëriñam. Ñaareel bi mooy malaaka yi duñu bàkkaar, lu Yàlla digle moom la ñuy def, lu mu tere moom la ñuy bàyyi. Laa yasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun.
Malaaka yi duñu mooy Yàlla, te lu mu digle rek la ñuy def. Te la shakka ni mbindeef bu dul mooy Yàlla moo gën mbindeef bi nga xam ne day mooy Yàlla. Tayib, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi nuñ ko waxee. Comme loolu benn muqaddima. Sëriñam saxaaba yi ñoo ko gën, mooy ñi nga xam ni yonente bi moo leen jàngal, ñu jàngee ci suufu keppaaru yonente bi, ñu dajak yonente bi, gëm ko, faatu ci lislaam, ñoo ko gën. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ñu gën ci jullit ñi mooy sama génération, mooy ñi ma dundal, saxaabatul kiram: Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abu Ubayd, Abdurahman Ibnu Awf, Saad Ibnu Abi Waqas, Saïd Ibnu Zayd. Ñii ñoo gën sëriñam ak mbooleemi saxaaba yi, ak mbooleemi saxaaba yu des ñoo gën sëriñam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xayru naasi qarni. Taabi'u ni ñoo gën sëriñam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum. Ñu gën ci jullit ñi moom mooy saxaaba yi, topp ña topp ci ñoom mooy taabi'u ni, ña saxaaba yi jàngal ñoo gën sëriñam. Ñoom Saïd Ibnu Jubayr, ñoom Ikrima, ñoom Mujahid, ñoom Saïd Ibnu Musayyib, ñoom Ata, ñoo gën sëriñam ak mboolem mi taabi'un yi, saxaaba yi jàngal, ñi nga xam ne daje nañ ak saxaaba, gëm ko, faatu ci lislaam, ñoo gën sëriñam, ndax yonente bi moo ne thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ña taabi'un yi jàngal, maanaam ndongo saxaaba yi, ña ñu jàngal, ña ñu dajal ñu nekk ay jullit, ñoo gën sëriñam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum, mu namm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu topp ci taabi'un yi. Tayib, comme lii benn muqaddima la pour lu ñuy wax ci kanam mën a leer. Comme la chaque ni ñii ñoo gën sëriñam, comme ñii ñoo ko gën ca Yàlla, comme ñii ñoo gën sëriñam ca Yàlla. Ñaareel bi, wax mu wax ni sëriñam lu ko Yàlla jaral, jaralu ko benn mbindeef. Loolu tamit lu koy weddi moom mooy alquran ak sunna ak li nga xam ne moom mooy waaqi. Bu dee ci yonente yi, ñaata yonente yoo xamante ni ñoo dund ay jafe-jafe, Yàlla jaral leen ko ba ñenn ñi da leen a rey, ku ci mel ni Yaxya, Zakariya ak Shuayya. Shuayya, Yàlla wax na ko ci alquran: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Bu fekkee ab yonente dikkal na leen jóge ci Yàlla ci loo xam daa wuuteeg seen bànneexu bakkan, ngeen weddi leen wala ngeen rey leen. Comme yonente ya ñu rey ngir Yàlla, la leen Yàlla jaral, jaralu ko sëriñam, ndax sëriñam amul benn yoon fu ñu bind ni jàmbaarloo na, xeex na wala dóorante na, te ñee dañoo tuur seen deret ndax Yàlla. Yusuf alayhi salaam dañ ko tëj ndax lan? Ndax Yàlla moo ko jaral. Bëgg a mucc ci fitna yi jigéen, bëgg a jaamu Yàlla, bañ a mooy Yàlla, moo tax mu ñaan kaso, mu ñaan ñu tëj ko kaso. Ñu tëj ko ay ñaata, ay ati ati at, at yu ëpp yaakaar naa yu ñu tëj sëriñam wala ñu jàpp sëriñam. Comme mu ngi noonu. Shuaybu, Yàlla da koo nattu, Yàlla moo ko jaral mu am nattu, feebar boo xam ne feebar yi ati at la yoo xam ni dem nañ, wala Ayub, ay feebar ati at yoo xamante ni mu dund métit, dund naqar. Yunus, Yàlla moo taxoon mu daal di jën bi daal di koy wan, mu daal di nekk ci biiru jën bi ay ati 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 at. Comme bu ñu tudd ay misaal ci ay yonente yoo xamante ni la leen Yàlla jaral moo raw foofu la ko sëriñam jaral, loolu du jeex. Ibrahim, Yàlla moo ko jaral mu ñëw fekk ab buur bu am doole boo xam ne kenn sañu fa wax leneen lu wuuteeg Yàlla, mu ñëw daal di moxoñe Yàlla yi ñu daan jaamu yépp, jël jaasi bi wékk ko ci kaw Yàlla bu mag bi. Ñu laaj ko, mu ne laaj leen laaj leen bu fekkee dañuy wax. Ñu jël ko sànni ko ci sawara. Ndimbalu Yàlla moom moo ko fekk foofu. Ibrahim, loolu Yàlla moo ko jaral. Moussa, Yàlla moo ko jaral mu jàmbaarloog Firawna bi nga xamante ni pouvoir am amul kenn ku ko musa am ci àdduna. Mu ñamee jàmbaarloo ak Firawna, wax Firawna loo xam ne kenn sañu koo wax Firawna. Firawna moo ëpp doole fuuf tubaab yi, tax ñu jël sëriñ bi di ko teg ci mboole mi mbindaafoon yi. Firawna, pouvoir mu amoon, tubaab bi amu ko woon. Tubaab bi jàmbaarloo, sëriñ bi amu ko. Firawna daal di, Moussa daal di jàmbaarloo ki nga xamante ni moom mooy Firawna. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo tax moo ko jaraloon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee Makka, Mbedd yi nga xam ne fa la daan jaar, ñoom Ummu Jamil ak Abu Lahab di fa sànni ay dëj, di fa sànni luy lore, mu koy jam di ko gaañ. Yàlla moo ko jaraloon mu dem Taif, ñu boole ko ak ay dof ak i xale ñu koy sànni ay xeer ba deretam tuuru. Yàlla moo ko jaraloon xare Uhud, ñu damm bëñam, toj ay oomam. Yàlla moo ko jaraloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko jaraloon mu bàyyi dëkk bi nga xamante ni fa la xam, fa la miin, fa la bëgg, mu génn fa gàddaay ko ak la fa nekk dem Madina. Abubakar Siddiq ba mu duggee ci lislaam, saxaaba yi, Yàlla moo ko jaraloon mu taxaw dem ci kaaba gi di woote, ñu dóor ko ba mu xam. Loolu riwaaya taarix yi dañ koy nettali. Ibnu Mas'ud, Yàlla moo ko jaraloon Abu Jahl def ko lu mu koy def, daal dagg ay noppam. Ammar Ibnu Yaasir, Yàlla moo ko jaraloon mu dugg ci lislaam, gëm ko, ñu ne ko weddil mu bañ, mu taxaw ñu tëral papaam ak yaayam, rey leen ci kanamam muy xool. Yàlla moo ko jaraloon loolu. Xabbaab Ibnu Arat ab tëgg la, Yàlla moo ko jaraloon ñu fekk ko fa muy tëgg, mu gëm Yàlla dëgër ci, ñu ne ko weddil mu bañ, ñu fekk ko fa muy tëgg, mu yor ab bool bu tàng di ko tëgg, bu tàng jër xonk ci ak sawar, ñu jël ko daal di koy teg ci lexam ba deru lex bi daal di topp bool bi. Kooku Yàlla moo ko jaraloon loolu. Bilaal Ibnu Rabaax, Yàlla moo ko jaraloon ci naaj bu tàng jër, ñépp xam nañu Makka naaj ba nu mu tàngee, ñu koy dëri, di ko diri ci dëru Makka yi, di ko diri ci suufu Makka si ak nu mu kiiwee ak nu mu tàngee, yaram bi di xolleeku, ñu boole ko xale yi, ñu koy diri ci mbedd mi, jël xeeru Makka bu diis bu tàng jër teg ko ci kawam, naan ko weddil, mu naan ahadun ahad. Kooku Yàlla moo ko jaraloon. Waaw, ndax sëriñam lii yëpp may wax ni la ñuy daj ak la sëriñam daj, wax leen ma ban moo gën a metti, te ñii Yàlla moo leen jaraloon loolu. Sëriñam dara tuuruwul, jamuñu ko, jamuñu ko, dóoruñu ko, dara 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 dalu ko. Yàlla moo jaral imaamul Buxaari, Yàlla moo ko jaral mu def ay jéego, sonn ci xam-xam, tukki dox fu nekk ngir segg xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu dajale ko ci benn téere boo xamante ni tey lu bari ci ay jaamu Yàlla buñ ko soxlaa dañuy dellu ci saxiixul imaamul Buxaari. Muslim, Yàlla moo ko jaraloon moom it mu gàddaay dem fu nekk ngir dajale xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba kii nii di wax ci vidéo bi tey am nay jaamu Yàlla yu muy def, xadis yooyu ci Buxaari la nekk ak Muslim, foofu lañ koy fekk. Moo jaral ñi def jéego yooyu dem. Imaam Malik, Yàlla moo ko jaraloon tey mu bind ab Muwatta boo xam ni da cee dajale ay xadis yoo xamante ni dafa aju suñuy jaamu Yàlla. Ba tey mu am mazhab, ñun Sénégal ñu dellu ci mazhabam. Ba sëriñam boobu, sëriñam bii muy wax ni du ko Yàlla jaral, jaral ko kenn, imaam Malik la doon dellu ci ay ahkaam fiqhiya, ci fa muy jëlee jaamu Yàlla ak i fiq. Tirmisi noonu, imaam Ahmad noonu, nga xamante ni moom Yàlla moo ko jaraloon défendre Yàlla ak défendre alquraanu Yàlla bi, moo ko jaraloon ñu tëj ko ay ati at, sonal ko, ndax rek taxaw ci position ni Yàlla waxam waxam la, du lu ñu sàkk. Ak mboolee mi borom yi xam-xam, su ma koy wax du ma fi jógee, comme du jeex. Ko wax ji wax la joo xamante ni du wax ju dëgër, du wax ju dëgër. Képp nag koo xam ne dafa bëgg a jël am mbindeef teg ko ci yonente yeeg saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi, ah loolu moom duñ ko noppiwaale, dañuy taxaw leeral ko mu leer nañ ci li nga xamante ni moom mooy bopp nit ñi. Comme niñ ko xamee noonu, xam ni wax ji du wax ju dëgër. Ña defal Yàlla, am na ñu defal Yàlla la raw fuuf. Waaw, sëriñam lu ñu nett rek mooy jàmbaarloog tubaab yi ci loo xam ne nag histoire sax bind ko, ci loo xam ne ña bind histoire sax yu si bëri dañ koo weddi, ci ñoo xam ni ña bind histoire lu ci bëri binduñu ko, dañ koo weddi, lu ci bëri ay géwal ñoo ko nettali, ay géwal rek ñoo ko nettali, du loo xam dañ koy fondé. Waaye ñun lu ñuy wax nii ci alquran la nekk ak sunna ak ci lu borom xam-xam yi dëppoo. Waaw, comme sëriñam ña ko gën bëri nañ, ña liggéeyal Yàlla la raw loolu du jeex, loo xamante ni ñooñu lañ liggéeyal Yàlla mun nañ ko misaalee géej, mun nañ ko misaalee géej. La muy wax la sëriñam liggéeyal Yàlla mun nañ ko misaalee ab puso rek, Ab puso boo xam ni dañ ko samp ci géej, loolu di ci tooy, mën nañ ko misaal, wala sax mën na bañ a àgg foofu, wala sax mën na bañ a àgg foofu. Waaw, ko wax ji du wax ju dëgër, du wax ju wër, ab wax la boo xam ne bu ñuy delloo la. Wallahu aalam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Kon ñu njëkk a teg li nga xam ne politicien bi wax na ko, te muy kàddu yoo xam ne ni dama ko gardé woon ngir ne émission bi laata ñu ciy dugg, ma njëkk koo tegal cheikh bi mu defal ñu ci ab commentaire. Cheikh bi kii.
Commencé sëñ Bassirou mi, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, sëñ Bass Sadis ak ñeneen ak ñeneen la ñuy yëngatu. Ñun boo ci génnee njabootu sëñ Touba, man mii ma jiitu ci, defe naa dara des ci parti boobu. Kon ñun amuñu lu dul suñu diine, amuñu lu dul suñu kilifa diine. Ci yéen lañu yaakaar fii ak àllaaxira.
Oustaz, àllaaxira ku fa yaakaar fii moom, ku fi yaakaar nit moom ay problème a ngi fi tey. Nit war na ci mën a taxaw. Kii yaakaar naa ne moom mii di wax nii, fan yii nii nekkoon na fi ci ay jafe-jafe. Peuple bi ñoo wàcc ci mbedd mi, muy askan wi. Ñoom ñooy ñi ko ci génnee, manes nañu wax ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala wala ci ndimbalu borom bi jalla waala. Yàlla moo ubbi peut-être xolu nit ñi, amaana def ko ci xolu xale yi, ndaw yi, ak nu ko nit mën a waxee. Ñi nga xam ne politique yitteel na leen, Yàlla moo ubbi seen xol, def su ko ci moom mi, ba tax ñooñu mu jaral leen ñu wàcc ci terrain bi. Jàpp naa ne am na benn waay bu ma gis muy wane ne moom dañ ko jam bal, xaw ma sa wër camion la, xaw ma lan, te terewut moom loolu réccuwu ko ak yeneen ak yeneen. Ala kulli haal, kooku tey moom bu demee, nit ñi war a jël seen bopp jox ko, moom bëgg a jël boppam moom ne moom keneen la yaakaar fii ci àdduna àlaxira, ndax kooku mu yaakaar moom warul woon wàcc ci terrain bi, moom kon dem campagne yi. Dëggam loolu la ak it taxaw ne nit yow laa yaakaar fii ak àlaxira. Lan mooy atte kàddu yooyu, oustaz?
Lu njëkk mooy, man de li ma jàppoon mooy su ma demoon bay voté, jëmm ji laay voté. Su ma demoon bay voté, ndax dama gis ak ñoom ñu ko sekkal fii yëpp, pour man moom moo fi tane, ndax jaar-jaaram ak set bi nga xam ni moom la set. Waaye nag bu ñu demee nag ba di jël àqu Yàlla di ko jox mbindeef, su boobaa maslaa amatu ci, su boobaa neexal amatu ci. Fa ñu jaar ak ñeneen ñi, foofu la ñuy jaar ak moom, ndax diine amul maslaa, pas-pas bokkaale kenn du ci maslaa.
Dëgg la.
Bokkaale dañ koy dénoncer mu leer, xam ne lii bokkaale la. Moom mi nag, xëy na politique yóbbee na ko mu wax la mu wax, waaye ni nga ko waxee, bu xalaatoon tuuti démb ak la ko dal, mu xalaat ni lii kat bu du woon borom bi du ci génn.
Dëgg la.
Jamono jooju amul benn sëriñ ci sëriñ yu mag yi koo xam ni taxaw na féete ak borom, amul.
Dëgg la.
Li ma bëgg a wax mooy, ci mbiru àdduna bi ba mu amee jafe-jafe, amul benn sëriñ boo xam ni taxaw na ci côté ci booram. Sëriñ yu mag yi nag lay wax. Am na loo xam ne soo ko defee, Yàlla da lay mere, da lay jéppi.
Dëgg la.
Te jéppi bi la Yàlla di mere, soo moytuwul la nga soxla woon mun na la ko xañ ndax loolu. Comme dara jarul ci àdduna, dara dara warul jar ci àdduna ngay bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Surtout ginnaaw bi ko xamee, ndax danger bi nga xam ni moom moo nekk ci bokkaal. Loolu moom yaakaar naa moom xam na ko, keneen ak keneen xam na ko. Tey kàddu bi bu fekkoon da ko wax rek génn foofu faatu, lan mooy mujjante la?
Inna lillahi wa inna
Bu fekkoon dafa wax kàddu bi rek, fa mu génn rek ci buntu bi rek mu faatu, fan la jëm? Moo tax
Wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna.
Alayhi aljanna wa man innahu man yushrik billah, ki nga xam ne day bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom aljanna wa mawaahu naar.
La ilaha illa
Te bokkaale kat mooy ku Yàlla gën a mere.
Dëgg la.
Comme li ma bëgg wax mooy, bu dee politique a tax mu wax lii, wala nguur a tax mu wax lii, wala yaakaar ni ñooñu ñoo ëpp ci dëkk bi ba tax muy wax loolu, mu ngi nax boppam te xelam mu ngi koy nax.
Qul illahumma malikal mulk.
Mulk.
Tu'til mulka man
tasha.
Tasha. Yàlla moom nguur, mooy jox nguur ka ko neex.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, mooy jël nguur tamit ca ka ko neex.
Dëgg la de.
Ñii neexal leen taxul nga falu, taxul nga ñàkk falu.
Dëgg la de.
Ablaye Wade ba muy daanu, ñii moom lañ àndaloon.
Mais ñi dañ du wote sax.
Ñii moom lañ àndaloon.
Te électeurs yi dem nañ ba découvrir ni ñi ay naxekat lañ rek.
Mais est-ce que falu na?
Déedéet.
Faluwul, te pourtant ñii moom lañ àndaloon.
Dëgg la.
Idriss Seck, ñii moom lañ àndaloon.
Dëgg la.
Est-ce que falu na?
Déedéet.
Ñii mosuñoo ànd ak Macky Sall.
Dëgg la.
Te Macky Sall mu ngi falu.
Waaw.
Yàlla moo yor nguur, moom mooy joxe nguur. Comme mbokk mi, lii, mbokk mi, lii dara jaru ko ci àdduna.
Dëgg la.
Lii jaru ko ci àdduna. Jël Yàlla di ko jox ndend. Àllaaxira kenn dong moo fa mën dara. Fekkee nit ki àdduna la la mënul dara. Àdduna lañ la mënalul dara, waxuma la àllaaxira. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bis bi nga xam ne nit mënu fa dara, mbindeef mënulu fa kenn dara, mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Comme koo yaakaar àllaaxira, yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Ndax ki nga yaakaar àllaaxira, Yàlla la yaakaar.
Dëgg la de.
Dara wóor ko boo xam dina mucc àllaaxira.
Déedéet.
Ngay yaakaar nit kooku, yaakaar nga ku lott, yaakaar nga kuy feebar, di nelaw, di am doom, di dee.
Dëgg la.
Ñu koy jullee, di def la nit di def, kooku nga yaakaar àllaaxira. Comme lii bokkaale bu rëy la, lii kéefër gu rëy la, daa war a tuub, delluwaat ci Yàlla ci wax bi nga xamante ni moom la wax. Naam.
Jazakallahu xayran. Loolu mooy wax ji nga xam ne ni moo ngi jëm ci politicien boobu. Donte boo duggaatoon ci yeneen da nga jàllaat, waaye kilifa gi dafa am lu mu ko wax ci bi ma dégloo discours bi. Mu wax ko ne ko maanaam war ngeen di def xawma attention la ko wax, ndax fexe ba ay nit faatu, loolu benn bakkan rek nit mën na cee demee sawara, benn bakkan rek ku fexe ba mu faatu, loolu dugg sawara da cee xaj, nangam nangam. Donte gars yi wax nañ ci yeneen wax yoo xam ne ñun du ci dugg, waaye bi ci jiitu moom mooy moom kilifa gi wax wax ji, moom dafa waxoon wax yoo xam ne moo man xaw ma wax ju garaaw ju garaawee noonu ba pare gën a direct. Mu nekk koo xam ne bi mu koy wax kenn du naan kii dañ koo tooñ, wala kii dañ ko bundu xataal, wala kii moog diw sàngam ñoo séddoo responsabilité bi. Donte xëy na buñ comme li ma ko njëkkoon wax, buñ dikkoon ci sharia doon àtte tey, Yàlla subhaanahu wa taala moom lu mel ni lii am nii ba bakkan yi faatu, borom bi wax nañu kan lañu koy laaj. Loolu moom laa chaque ne ku jiite am réew moom musiba bu mel nii am fa, bakkan yi toll nii rot fa, Yàlla moom tëral na bu baax kan lañ sàmbaloo nit ñi ak it ñi ko rey fan lañ fa rey ñooñu ñëpp, loolu du ci dugg. Wante moom kilifa gii moom moo fi waxoon lii.
Fii ci dëkk bi moom ku fi kuñ fi gisati nga ni manifester loo xam ne jublu ñàkk jublu Sëñ Tuubaa la, loolu daañu ko faj. Waaye nag na seen xel daal, duñ rey kenn, duñ duma kenn, waaye comme mën a doon ci fitna ju mën a tax ju bokkut ak rey ak duma, fitna ju ca war rek daañu ko def. Waaw, daañ toj sa kër, daañu la génne.
Kii gannaaw bu mu waxee wax ji jur na lii.
Yaaroon naa leen gars yi baax ñu ngay coow waaye dama am caméra bi nii moo nekk nii ngeen déggee caméra xamoo leen ah. Waa ji bañ Sëriñ Tuubaa këram la ñuy toj, këram moom la ñuy toj. Boo yéen affaire bi yéex na, du ngeen daaneel lii gaaw.
Coupé nañ courant bi, dénk la, dénk. Coupé nañ courant bi, coupé nañ courant bi. Dana coupé. Mu ngi ne waaj coupé na. Wàcc ñu wàcc ko.
Nii kay génne bagage yëpp ci biti rek kos teg. Waaw, di def
Euh, Oustaz, image bi soo ko xoolee dafa triste ci xol, ci ko xam lan mooy liggéey alal. Ab nit liggéey alalam, moom terrain defar ko ba mu mel nii, njabootam dëkk fa ak ay magam ak rakkam, yaayam ci boppam nekk fa, ñu xëy di ko rukk nii. Te di waaw, yaa ngi doon ñëw.
Dañoo jëfee ndigal rek, parce que dégg nga wax yi, nee na ku fi indi lu sëriñ bi, ku fi indi leneen lu wuuteeg njàngale sëriñ bi, dañuy toj sa kër. Ñii loolu rek lañ jëfe, dañoo jëfe ndigal.
Léegi man Oustaz, foo am naa fa benn laaj. Ñàkk a julli, ñàkk a woor, man li ma gis sëñ bi bind ci, jàpp naa ne ku koy def bu def na wuuteeg ñàkk julli ak ñàkk a woor. Te ki jiite ñi dul julli duñ woor, muy Ibra Fall, moom la waa ji wax, dégg nga waa ji karaama yi muy wax ci moom. Lan moo gën a wuuteel, lan moo gën a nit doon lu wuuteeg njàngaleem nit ku baax ku mën a doon rek ci ñàkk julli ak ñàkk woor, kuréel bu koy def nekk ci dëkk?
Bu du fekkee dañuy àtte dëkk bu ñuy àtte charia la, ku dul julli du woor, dañ koy woo ci julli ak woor, bu fettarloo dañ koy rey. Loolu bu fekkee dañuy àtte dëkk bu ñuy àtte woon charia la. Ñaareel bi mooy ñàkk julli ñàkk woor crime moom la islam wax ni mosulaa sa wax mu leer na nit ki ñàkk julli moo koy tee nekk te ku julliwul, boroom xam-xam islaam yi ñoo dëppoo bu dee dëkk bu ñu àtte charia la, dañ lay woo yedd la, conseil la ci nga julli, ñaax la ci nga julli, boo bañee dañ lay faat. Léegi nag ci lu mel nii ñu mel noonu ñu leen di sax encouragé ba ne sax ñoom ñàkk julli ñàkk woor bi jaglele nañ leen ko bàyyee. En même temps ñi nga xam ne dañuy julli di woor di jaamu Yàlla, ñu toj seeni bërëb, toj seeni kër, parce que rek dañoo gëmul diw. Loolu nag moom sama commentaire bariwu ci, ndax vidéo bi leer na, ba muy digle wax bi leer na. Après wax ji gis nañu réaction yi, mooy gars yi jëfe nañ ndigal, dem nañ kër jàmbur, toj nañ ko. Comme lu mel nii du discours jàmm, du discours buy woote ci jàmm, waaye discours la boo xamante ni lu muy woote mooy ci ay ak ci tuur deret. Comme ku mel noonu mënuñu wax ni day woote jàmm. Naam.
Oustaz, buñ del siwaatee ci beneen, ñii wàccoon ci mbedd mi doon amaana doon kaas seeni droit lañ ko mën a tuddee, wala ñu ne dañ doon défendre seen dëkk, wala ñoo xam lay wuñ koy mën a wut, man duma leen ko wutal. Ñooñu ak ñii di dee ci xew-xew yi, màggal lañ ko tuddee, gàmmu lañ ko tuddee, cant lañ ko tuddee, ziyaar lañ ko tuddee, ñan ñoo ci gën a am aw lay fa kanam Yàlla subhanahu wa taala?
Dee ci loo xam ne moom Yàlla santaani ko, yonente bi santaani ko, bal au contraire sax safaan la, mooy da nga dee ci bokkaale, mooy da nga dem, da nga nekk ci yoon dem ci ay bàmmeel di màggal bàmmeel yooyu ak di ñaan ñi fa tëdd. Loolu bokkaale la. Te ñu ci woon nit ñi at bu ne nekk ay événement
jëm ci bidaa mi yonent bi ne mooy yées ci mbir yi.
Ak bidaa yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën a yées ci mbir yi, nga ci woo nit ñi ba ay nit di ci faatu. Ndax événement yooyu saa yu amee chaque année di nga dégg ay oto yu daanu, di nga dégg ay nit yu accidenté, di nga dégg ay nit yu faatu. Ànd ak loolu ñi gëm loolu ñooñu ne leen li ngeen dee ni da ngeen dee ci yoonu Yàlla. Dee ci yoonu Yàlla mooy loo xam ni Yàlla da koo cautionné ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su boobaa la ñuy wax diwkat dee na ci yoonu Yàlla. Lu ci mel ni jigéen boo xam ne da doon wasin mu jaaree fa faatu. Lu ci mel ni koo xam ne da doon dem jàkk mu faatu. Lu ci mel ni koo xam ne da doon sàkku ji xam-xam mu faatu ci yoon wala ñu rey ko ci yoon bi. Kooku moo dee ci yoonu Yàlla. Waaye nekkul koo xam ni da daan dem ci yoonu dem di bokkaale Yàlla, ci yoonu dem di màggal nit, yoonu dem di ñaan, dem ci bàmmeel bi dafa barkeelu, mu faatu ci loolu, ñu ne kooku ci yoonu Yàlla dee. Déedéet, kooku dafa dee ci safaan, dafa dee ci lu neexul Yàlla. Te loolu gis nañ ko bés mu nekk muy am. Saa yu événement yi xewee ci yoon boobu nga dégg ay accident, te la leen rey moom mooy ay nit yuy woote ci seeni bopp, ay nit yu woote ci màggal seeni maam. Comme loolu moom moo gën a ragal lu 100 000 yoon. Comme loolu mooy musiba bi nga xam ne dañ ko war a arrêté, ñu prévenir ci nit ñi ak doomu aadama, xam ne loolu kat ñuy faatu Nekkul lu Yàlla digle, nekkul lu sallallahu alayhi wasallam digle, waaye ay nit ñoo toog rek di ci woote. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dee ci lii am, ñenn ñi dañoo am suba, dañoo xamul, dañoo jàpp ni seeni àq lañ nangu. Ñu bëgg a dem récupérer ci seeni àq boobu. Comme ñee ñoo gën a garaaw foofu, ñii xëy dañoo dee ci li nga xam ni jàpp nañ seen àq la, waaye donte nag xamuñu, donte man du ma cautionné loolu, man moom ànduma ci ay jàmbaar loolu. Du sama position, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis dafa ñëw mu tere loolu, ndax jàmbaar loolu lu muy jur rek mooy ay deret yu tuur yoo xam du mujj fenn.
Non, mooy dëgg sax.
Borom ñoom ñooy ñàkk. Te loolu la ñuy gis ci li nga xamante ni moom moo xew. Waaye nag bu fekkee te dañoo bëgg a wax ni lee woote ci fitna la, te yéen yéen a ngi woon nit ñi ci loo xam ni ñu ngi ciy faatu, ay accident di ci am, te teewul saa yu accident yi amee dëwoon bay am mooy gën a garaaw, teewul yéen a ngi continuer di woote ci loolu. Loolu tamit yaakaar naa woon nit ñi ci faat bakkan la, te dañ cee war a bàyyi xel tamit, ndax loolu ñuy woon nit ñi du lu Yàlla digle, du yoonu saa digle, waaye ay intérêt la, woo ci ay maam ak woote ci ay kuréel ak woote ci màggal ay nit. Te loolu islam da koo dàq, da koo ŋàññi, da koo tere. La islam ŋàññi nag boo ci deewee dangaa dee ci safaan, waaye dafoo deewoo ci li nga xam dafa neex Yàlla. Naam.
Kon leer na ne jàpp naa ne kilifa gi bi muy yedd politicien bi waroon na cee boole yeddaale mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi woote ay xew-xew yoo xam ne bidaa la, ndax yii ñuy woote ñoom kat seen papa yii sax woote wuñ ko woon. Maanaam lu ma bërki démb bii fekk fi woon xew-xew yi gars yi di woote tey. Lii biig ci guddi wala tey ci fajar la gars yi teel a yeewu rek ñëw, bëgguñu liggéey, bëgguñu jànguñu, nangu ñuy liggéey, nangu ñuy def dara. Ku nekk wutul bis, ku papaam faatu mu wutal ko bis, ku papaam geesu sax mu ne bis bi la sama papa geesu woon sàngam, diw sàngam, barab sàngam bi la toogoon, garab yi ne fi ñu leen jaamu, bàmmeel yi ne fi ñu leen jaamu. Waaye ji toog ci sa kanam wax wax joo xam ne moo gën a garaaw yow li ngay kaas, muy bakkan yéene faatu fee ne bakkaaru bokkaale bii nii li ngay wax yow ak li muy wax moom ak li ko nit ñi di wax, loolu moo gën a garaaw fuuf. Waaye malheureusement ñàkk ak dégg ci diine gu suñu réew mi nekkee tax na ba bu mbir xewee dañuy topp rek ne nii kii moom lu mu wax rek dëgg la, moom du juum, te fekk na woo ci njuumte la dëkk ci ay kàddu, waaye ci njuumte la dëkk ci ay.